Affaire bi ba affaire Barth, boo ko tàmbalee tey du baax. Il faut ñu dem ci historique.
Fa mu dooree.
Fa mu doore mooy Barth dafa rey nit.
Ziar gaay yi, yéen patriotes yi, jamono yi ku ci jëkk am doom rek na ko tuddee article 277, ñu delloo ko ko njukkal. Xam nga situation bi fu mu toll nii, Barthélémy Dias xamoon na ko bu yàgg. Barthélémy Dias dafa taxaw ensemble ni man je ne suis pas éligible, fii ak 5 ans mënuma bokk ci ay élection. Mu ni Aïssata Tall Sall, yow soo bindee lettre rek ma ñàkk sama poste député. Kon Barthélémy Dias xamoon na risque yu muy courir nii. Ah, Barthélémy Dias, ba nga xamee ne yow da ngay traîner ay casserole yi yépp, wax dëgg Yàlla mënoon nga def li Olof wax. Olof nee na kuy yoot du sëqët. Barthélémy Dias, Olof ni kuy rëbb du yor jóolooli. Yow nag campagne yi passé dangaa yor sa jóolooli di keleng lengi keleng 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 keleng, jàpp benn leader boo xamante ni il est le plus aimé du peuple, nga naan kaan dangay nangam, dangay nangam, damay bañ jaar ci baat yi di ko wax damay nangam. Jekk ba si yàgg tourné xool patriote yi, nga saaga leen, saaga leen ndey. Patriote yi ni yow ñun ngay saaga, yow de ñun nga amal affaire nag tey. Moo tax lii xew ni yépp yoonu Jomaay ak Sonko nekku ci. Man nag dinaa trahir secret bi. Lii lépp nag, xoolal, patriote yee nekk ci ginnaaw. Tey nag damay def à la Assane Mesere. Patriote yi ñoo nekk ci ginnaaw li xew lépp. Xam nga lu tax? Patriote yi ku nekk ngi ci façon nit bu nekk ngi ci. Xam nga ci façon nit yooyu am na ñoo xam ne sax ay borom alal lan, ay millionnaire wala am na sax milliardaire yu làqatu nekk dans l'ombre. Léegi danoo dem ci famille Ndiaga Diouf ni leen da ngeen di def contrainte par corps. Wax ko famille bi, famille bi ni leen ah loolu de kon il faut ñu laaj suñu avocat. Ñu dem laaj seen avocat, seen avocat ni leen bu leen defee contrainte par corps, yéen Barthélémy Dias su fekkee nanguwul fay day dem prison, te bu demee prison yéen a koy pris en charge, maanaam yéen a koy jox mu lekk, yé bu feebaree yéen a koy faj, su bëggee saabu mu sangoo sax yéen a koy joxe. Famille Ndiaga Diouf ne ah loolu moom nag wax dëgg Yàlla dafa diis su ñun. Patriote di ñëw dellu si à la charge ni leen nangu leen ngeen def contrainte par corps, def leen ko, ñun lépp lu ci war a jël rek comme dinañ prendre lépp en charge daal, ñoo koy jox mu lekk, bu feebaree ñoo koy faju, même bu fa dee am 2 ans xam nga ñooy maintenir kii Barthélémy Dias, ñooy joxe lépp. Ah, famille Ndiaga Diouf dem def contrainte par corps, lan ca doon ragal sax amu ca. Faf Barthélémy Dias moom pour bañ a tëddi kaso, sëram daal di joxe 25 millions. Lii la patriote def, ñoo mën a sot. Nga yaakaar ni patriote yi fa lan yem? Yemuñu fa de. Patriote yi dem ba fële si Kap Baobab, gis ku naan Bayna Gueye, ni ko Bayna dañu bëgg yow nga dem dugal requête bi fële ca préfecture. Léegi nag patriote yi ni Bayna diggante si Kap Baobab ba préfecture dina la siy jox paas rek 1 million. Bayna ne non, jaru ko parce que Barth moom sama combat la ak moom, bàyyi la mu jël taxi 5000. Ñu ne ko non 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 non, lii bu jaroon sax jël avion, ñun dañ lay jëlal vol diggante bi, dañ lay jugal jëlal jet privé. Ah, Bayna Gueye dem def dugal requête bi. Xanaa du patriote yi ñoo mën a sot. Lii lépp nag Barth danga taxaw saaga patriote yi, te dafa am jour boo xam ne da nga jooyloo patriote yi bari, mooy bi nga solee sa daraa ji. Jour boobu lañ doon condamné Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, xam nga mu ñàkk mandaawam, nga toog ci télé bi jour boobu ak li dal Seydina Ousmane Sonko ñu condamné ko, nga taxaw naan waaw dama diwoo diwliñ, waaw man dama sonn ci gat sa gat yii, waaw affaire résistance dama mi ngi sama ginnaaw, man bàyyi naa loolu, xar dafay weesu mbote, sama doom léegi dafa am 23 ans, xam nga Ousmane Sonko dafa dëgër bopp, karang karang, lii mu nekk nag dugg prison moom man dinaa ko génne quoi, sama loxo lay génnee. Patriote yi jour boobu ñépp dañoo jéggi seen reer yi rek. Barthélémy Dias nga teg nu loolu, moo tax patriote yu topp la ba fii def lii lépp ma lay expliquer. Moo taxit xamoon naa ni daañu daje, xamoon naa ni daañu daje, Barthélemy, xamoon naa ni daañu daje. Bay naa gay borom Ndakaaru.
Joxe hélas.
Dërëm dégg naa Barthélémy Dias daa ñàkk affaire bu ko ñàkkee, ñun luy suñu yoon bu nekk si média di mbaraj mbaraji dërëm. Barth, da ngaa waroon njëkkee si lii, mujjee mairie bi.
Boo njëkkee woon si contre Sonko, doo toog mairie Dakar. Waaye da ngaa waroon njëkkee si lii, gars yi xam sa xol fan la toll si ñun. Kon lu la dal nii foofu ngay njëkkee ko, waa doo mujjee si bànneex sax, xam nga, mais xaw ngaa mosaale bànneex tuuti, santal Yàlla.
Te duma la wax nag lan laa fas yéene def ba toog Assemblée nationale. Yaa ngi fii, maa ngi fii, askanu Sénégal ñu ngi seetaan. Je ne bougerai pas de la mairie de Dakar, inchallah, et je ne bougerai pas de l'Assemblée nationale, inchallah.
Mais Barthélemy, yoon waxul lool de. Wala sa yoon nekkul ci yoon?
Pape.
Non, dama ne la yoon waxul lool de.
Ban yoon ngay wax?
Non, yoon laa lay wax man.
Waaw, bon, déjà waxu mairie bi, nañu commencé par mairie bi. Mairie bi kenn mënu fa jëlee, c'est pas un crime. Te xoolal, te ci délibération bi nii, le pouvoir a tout fait pour transformer ça en crime. Kon waxu mairie bi féete na boor, mairie moom on bouge pas.
Xam nga affaire bi ba affaire Barth boo ko tàmbalee tey du baax. Il faut ñu dem ci historique.
Fa mu dooree.
Fa mu doore mooy Barth dafa rey nit. Ci li ma gëm, parce que moo wax na man rey naa, mais dafa nekk fin de régime Wade. Wade jàpp ko en tant que ku rey nit. Wade daanu, Macky Sall ñëw requalifier fee yi, wane ne yorul woon fetal gaag nangam ak nangam ak maanaam fexe ba requalifier fee yi ba dindi ci teesu crime bi nga xam ne nekkatul rey nit, mu des tees bi. 12 at Macky Sall téye ci Barth, poñe ko ci, bu nee yëngu mu yëngal, bu nee tekk mu téye. Dégg nga, ndax xam na ne Barth neexut a maîtriser. Dégg nga, mu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba Barth ak Sonko di ànd. Barth ñu investir ko mu nekk tête de liste Dakar, ñu xëy suba rek ñu wane ne dañ koy woo Cour suprême. Looloo andi woon xeex bi. Dégg nga, kon Barth pour Sonko protéger na ko ba mu nekk maire, nekk député ci biir loo xam ne semaine bu nekk mënoon naa bañ a nekkati candidat. Bi loolu amee, ñu dem ba Ousmane Sonko ak Barth am problème. Barth dem jënde boppam élimination Sonko.
Jënde.
Dafa jënde maanaam carrière politique am, boppam la dem. Mi ngi mel ne nga dagg sa bopp pour ñu dagg bopp kee. Dégg maanaam dafa rey boppam daal pour bëgg ñu rey Sonko.
D'accord.
Comprendre nga? Am na waaju mënoon a dégg naa ñett ñoo xam ne dañoo newoon ci dëkk. Kii ku ko leb foo jaar da nga koy fay. Kii kum leb foo jaar da du la fay. Kii kaa bu moom toppkatu kaa la, kaa bu mu fekkee dana fekk fa muy jeexe, da koy topp comme Jàllo, xam naa topp journaliste.
D'accord.
Léegi nag ki nga xam ne kum leb du la fay, dem leb ki nga xam ne ku ko leb fay ko. Ñoom ñaar ñu necca toppkatu kaa bi di leen topp, di leen topp ba mu yàgg benn bis nag ku ne yor paaka, ñu jamante ñoom ñaar daal di dee. Toppkatu kaa bi ne lii fa muy mujj war naa koo xam, daal di rey boppam topp leen.
Topp kay fa la yem. Rey kay topp leen wax.
Waaw, nee na bu ñëwul fa ñuy fayante.
Waaw, am na suite.
Waaw, léegi Barth Barth affaire bi Macky Sall bàyyi woon na ko mu sedd.
mu topp leen ba àllaaxira.
Macky Sall bàyyi woon na ko mu sedd. Bi mu ko bàyyee mu sedd, Barth bëgg ñu éliminer Sonko, tax mu d'accord.
Loolu moom Maria Diop la.
Xam nga bosom.
Li nga wax ni de Maria Diop la ma jox, Maria Diop. Bu léegi jàmm.
Waaw.
Maria Diop ak Ngom de.
Yàlla moom. Gis nga Barth, yow Cheikh Ousmane, Barth fii ne gars yi ma moom Macky Sall, ku ne xam na ne Barth Macky Sall mënoon na ko bañ a laal di àtte bi di définitif. Mais ku ne xam na ne dañoo topp affaire Adji Sarr ci contumace bi mu yàqu. Dañoo daan, dañoo dem Cour suprême, ñu kase verdict bi. Maanaam non, Racine, Ousmane Racine Thione dafa génnee daan bi, dafa génnee décret kii bi, nu mu Jugement bi rek.
Jugement bi.
Ñee baaxle wuñ, 3 fan lañ ci teg rek.
Ñu enroulé bi.
Ñu enroulé bu Sonko. Mais ku ne xam na ne Barth ak Sonko ni ñuy ànde ak ni ñu tolloo ci politique, Barth def Cour suprême lu mat 7 ans, kenn tudd ko. Sonko def fa 8 mois, ñu bëgg koo àtte, mënta nekk. Ñu daan ne kon nañ njëkk a rendi Barth pour daganale ko bu Sonko.
Ren Sonko.
Barth nangu lool nag, mais xamul woon ne lii fii la mu mbir yi mujj.